Daf lay dimbal, ndax fi ne lépp lu ne dafay maye kii rek, barke rek. Soo xoolee day dàq seytaane, ndax fi ne loolu seytaane gën a sori rek, barke gën laa wuyu si. Barke mooy waral nit ki du sonn ci àdduna, tey du sonn ci àllaaxira. Ndax subxaan kii baaxit saalixaat dafa boole subxaanallah, ndax subxaanallah mooy tasbiix, mooy sàbbaa sa borom, mooy tudd sellagam, sellam gi, mooy tudd sellagu Yàlla gi. Walhamdulilah mooy delloo ko ak cant, nga xam ne mboolem cant yëpp danga koy delloo, cant ko waa asamaan ak waa suuf, mboolem sant yëpp.
Waay, xeeti cant yi ñeent.
Waa, xeetu cant yëpp da koy ñeel moom Yàlla. Wala akbar, nga ne moom Yàlla. Yàlla.